Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros.
Coono coono coono. Bu leen yàq signature bi. Le fii samedi le 15 ci stade Caroline Faye. Da ngeen a ñëw pour def seen signature contrat. Signé leen ko ci fulla ak ci fayda, ku ne dem liggéey. Que le meilleur gagne. Waaw. Ci làmb la ñu ne. Non, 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 non. So calme leen seen biir rek. Dañoo ñëw signature contrat. Fadiga. Fadiga. Waaw, dem leen ngeen calme rek. Calme leen. Calme leen. Dem leen.
B52 la ñuy bëre ñoom ñaar. Fair play, ay mbër yu mag lan, bàyyi leen leen rek, ay mbër yu mag lan, ay mbër yu mag lan, bu ñu yëngal xam naa leen, bàyyi leen leen rek. Ndeysaan, ma nga noonu. Massa Massa Boy Mbour kaay. Drapeau Bombardier la ñuy bëre ñoom ñaar. Mooy wala promoteur Assane Ndiaye. La 15 yàggatul. Kaay kaay, taxawal ni. Touba Touba daa bëgg a xeex de. Boy Mbour, taxawal ni. Wop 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 wop. Eh Assane Ndiaye, li nga dëgg lan la? Combat bi bu demoon arène nationale day fees del. Kon waa Mbour amatu leen fayu Assane, ndax lii mu def yaakaar naa ni lu rëy la. Kaay nii Assane Ndiaye. Wop wop wop. Toubacouta ngo jógee campement topp ko, waaye ci tamit dajel Boy Mbour. Assane Ndiaye, kaay nii, kaay. Kaay Touba. Ndeysaan Touba, kaay. Moytu leen fii, dañuy waxtaan, bàyyi leen. Kaay.
Bu la dooree doore.
Non non, waaye. Bu leen yàq.
Ñoom ñaar ñu reyante.
Touba.
Booy meñ benn mbër bi rek lañ soxla.
Loxo gars yi génn leen, bàyyi ñaari mbër yi.
Soo bëggee Boy Mbour ñëw fii, day teg béjjënam bi te da ko jox ay moromam.
Touba, Touba.
Def leen ndànk ndànk.
Bu leen yàq, bu leen yàq xew mi, kaay leen, neex na ba pare. Touba. Touba, taxawal nii.
Touba, defal ndànk, na def ndànk.
Touba. Jërëjëf. Waa toog leen. Gars yi génn leen ci rek, bàyyi leen ñaari mbër yi. Waa ñi ànd ak mbër yi nan toog. Touba. Waaye na ñëpp toog, bàyyi ñaari mbër yi. Yéen ñëpp toog leen, Somali. Jàpp leen ci waay.
Pour mën na régler problème am.
Bàyyi leen Buur Saalum rek. Ana Boy Mbour. Hop hop hop. Waa dem leen toog. Boy Mbour. Touba champion nga. Waa toog leen rek, ñoom ñaar xamante nan. Boy Mbour taxawal ni. Touba taxawal. Boy Mbour taxawal ni. Taxawal ni. Ma jox la. Assane.
Xamante nañ am. Waa jeex na.
Waa jeex na Touba. Waaw nuyonte leen mu jeex, lii laa bëgg. Jàmm am. Jërëjëf gars yi, toog leen, toog leen. Ñaari mbër yi joxante nañ loxo ba nuyoo. Ay champion ngeen. Gars yi ànd ak mbër yi ñoo war a toog.
Xam nga promoteur bi sawar dëgg leen.
Jeex na, ñoom ñaara far. Assane kaay. Kaay nii kaay. Touba nuyu naa la.
Maa lay fay, maa ngi nuyu waa Mbour yëpp, di nuyu waa campement Ngexo yëpp, di nuyu Assane mi tëgg combat bi, di nuyu sponsor bi, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, di nuyu waa Petite Côte bi yëpp, di nuyu waa région de Thiès, di nuyu waa zone Dior yëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu waa Sine, di nuyu waa Saloum, di nuyu sama grand seen ndongo aan Eumeu Seye, Boubacar Aan, ñoom ñi ma àndal yëpp, ñoom Ra, ñoom Madiane Jonn, ñoom Fadiga Junior, ñoom Sow Mali, gaa maa leen di nuyu daal, ku lim jum wala doo matal. Maa ngi bëgg ñëpp, di nuyu Boubacar daal bu baax a baax a baax, di bëggee képp kuy bëggee Toubacouta, di nuyu sama turandoo yëpp, di ñaanal sama rakk Xaasim, yàlla na ko yàlla may ndam, bébé Ouz tamit ma koy ñaanal bu baax, yàlla na ko yàlla may ndam. Di wax Boy Mbour, dégg naa nag mu wax nee na bu ma taxawee 3 minutes mu daan ma. Man du ma mbër bu ñuy appal temps. Kii bu fekkoon ne mbër bu baax la sax du ma appal temps, waxuma laa ba mu nekkee Boy Mbour mi nga xamante ne man maa ko indiwaat si lancé bi mu nekk nii. Barki Seydina Mohamed, maa ko man, maa ko bu doole, maa ko ëppi mbokk, maa ko gën a.
Boy Mbour, nuyu naa.
Pareegu ma.
Damay ñëwaat ci yow.
Maa ko ëppi mbokk, maa ko gën a sañ fuuf. Billaahi wallaahi tallaahi. Boy Mbour mii nii maa laa ñas bii, maa ko man fuuf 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 fuuf. Maa ngi koy ñaanal. Xam nga lan laa koy ñaanal? Yàlla bu ko gàllaa jàpp moom. Man yàlla bu ma gàllaa jàpp. Ñu bëre maanaam si jom ak fulla ak fayda ak fit. Billaahi wallaahi tallaahi, ma duma ko daan ko.
Am na solo. Nuyu naa la, Boy Mbour.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Man maa ngi sant Assane Ndiaye, maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que lii waa Mbour soxla nañ ko, bëgg nañ ko. Assane, félicitation, te di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di sant nag samay staff, di sant waa sunu tarixa, di sant waa Kër Baye Seex, di sant sama famille, di sant ñëpp, di sant sama waa écurie, xam nga, di woo ñëpp, di sant Grand Thioubougué, di sant waa Djilor fi ma dëkk lépp, waa Mbour. Saaga yaa xam te xeex la. Dañ koo jàpp ñaata yoon?
Combat bi mooy Bi mooy ñaari yoon.
Dañ koo jàpp ñaata yoon? Ñaari yoon. Mu daw bi ni médical une semaine ne daa feebar. Bu lu mu yaakaar buñ ne suba la làmb ji, lu nga yaakaar ne bu ne suba la làmb ji mu war a fanaan si yow, yaa ngi nax sa bopp. Barki alxuraanu karim, man dañ maa yob sax, kenn xamewu ma wax. Touba 3 minutes soo taxawee 3 minutes mu duma la nga daanu.
Barki laa ilaha illallah. Boy Mbour maa laa yow, barki yonenti Yàlla Muhammad, yow laa la wax, yow mi taxaw, billahi wallahi tallaahi, maa la man fuuf.
Boo waxee loolu,
Bu fekkente ni mënuma la, Yàlla naa gën a yées lu Yàlla bind.
Baax na. Bis ba arbitre bu nee bëri, sama tànk du arrière, foo nekk ma fekk la fa.
Wooteel Boy Mbour kaay. Jërëjëf, jërëjëf.
Fii lay taxaw.
Jërëjëf.
Jox leen ñu woote mu
Maa ngi woo waaw.
Jaajëf Tapha Tine, kaay kaay Tapha Tine. Waaye li mu war a tuus na ko tuus le 16, le 15, kaay. Xel ci kaw xel. Tapha Tine. Mu sa yaram daa tàng, kaay. Jaajëf. Combat bi bokk na ci combat yi nga xamante ni bokk na ci combat yi indi amateur yi le 15 fële ca stade Caroline Faye. Tapha Tine.
Nuyu naa la.
Asalaamaaleykum mbooloo bi fi teew, maa ngi leen di nuyu ku si nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal si teewaay bi. Waaw, di nuyu champion yi, di nuyu sama gars yëpp, sama mbokku mbër yi ak ñoom boy mbër yëpp, wax dëgg yàlla ñu ñoo bokk làmb ji. Di nuyu sama adversaire. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Moom nag lu ma koy wax bëriwul, man mënewuma wax quoi, ku ma xam-xam ne mënewuma wax, man jëf laa gën a mëne. Moom bu samdee na dëggal boppam, barke alxuraanu karim, combat bi bu defee une minute si moom la pare naa.
Xel mu naa. Maa ngi lay fay. Alhamdulilah rabbil alamin, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Mbuur yëpp. Combat bi, Tapha Tine, 5 ans man bàyyi naa bëre, muy bëre trois combats la fi bëre. 5 ans bàyyi naa bëre, mu nekk fii di bëre, trois combats la fi bëre. Man ñëwaat naa daaw neexal ko, moom mii du ma tere neexalaat, incha Allah.
Nee na doo ko tere neex.
Loolu da nga koy laaj ñu ko waxoon, da nga koy laaj sama trois combats yoon ndax daanu naa ci. Laaj ko ñaata défaite la am, laaj ko ñaata défaite la am. Barke alxuraan ka kii man pare naa sax, kaay ñu neexal ko.
Déedéet, du fii. Stade la samedi.
Waaw, xam nga ñun ñu ngi sant Yàlla quoi. Man xale bu ndaw laa. Bi may bëre door moom dugul si bëre door. Man def naa huit combats bëre door, am six victoires, deux défaites. Kon kii du ma tere dem. Bombardier daa am lu ma dee. Man damaa bàyyoon bëre, mais moo ma woo ba ma ñëw, moo am lu ma dee te teg naa ko sama tànk. Te si kàttanu Yàlla maa ngi woo waa Mbour yëpp, nañ ma boot. Barki Seydina Mohamed, war naa ko si yonente bi, daa am fu ma teg sama bët, kii du ma tere egg. Billaahi wallaahi wa taala.
Kii jëlagul reliquat am, jëlaguma sama reliquat, nañ ko fa bàyyi. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Ah, man maa jóg. Non, xaw ma jàkkaarloo penku saway, xaw ma jàkkaarloo penku. Bàyyi na fa reliquat, ma bàyyi fa sama reliquat, nañ ko fa bàyyi. Ku daan jël lépp dara.
Moom bu ko bëggee ñu def ko, parce que man kenn musuma xam ak bëre combat bu yàgg. Ginnaaw sama combat bu mujj bi laa bëre combat bu yàgg, te boobu damaa gëj ci làmb 5 ans. Bu ma ñëwee foo ma am fu ma ko teg, te daa am mbooloo bu nekk sama ginnaaw. Xam nga ñoom Pape Seck, sama grand yi, waa Mati Fitness, maa leen di woo yéen ñëpp, nañ ñëw bootu sama ginnaaw ñu jël combat bi. Di woo aussi waa Fissel Mbadane, naan leen maa leen di woo si combat bi, man seen doom laa. Waa Gitir maa leen di woo, naan leen man seen doom laa, nañ ñëw jàpp si. Di woo waa Casamance aussi, naan leen mbaadi Mandinkol ana kam moy laal na Mandinkol be kinda ale na ale ma koy na Serigne Amdi, Serigne Amdi Ngom nga muta nga buute nga boy ala ni Mohamed Barke.
Am nga problème. Waaw, man maa ngi woo di woo waa Mbule, di woo waa Bolem. Waaw, di leen naan ñu ñëw jàppale ma bu baax a baax. Kii da ngaa sëñ Amdi Ngoma Lassana Sylla, yow mënoo maa réer de. Mbër boo xam ne combat bu combat lay entraîné, su lay contact du ma daan. Man maa la wax ni mbër boo xam ne contact, combat bu combat lay contact du ma daan. Man chaque jour maa ngi si àll bi. Laaj ma mën a chaque jour maa ngi si àll bi di ko compétir. Waaw, ñu nekk si ginnaawam di wax nag, après combat bi laa leen di tontu. Kii du ma moromam. Ñaar yi ak Boy Mbour si ñoom laa teg laa si ñoom laa nawlu, parce que ñoom laa dajale def si àll bi. Mais du kii. Bu ko jógee bu ko daanee ba pare, ku si daan ñoom ñaar sama la, mais du kii.
Yàlla na nga wax am nga client. Moom day wax rek, man bi may génn si àll bi moom musta génn. Kon man bi may génn si àll bi, di génn si àll bi, yow daawoo génn. Man déggoo ma, ku bàyyi 5 ans bëre, fooy dajeeg moom si àll bi? Déggoo ma de, defal sa tour nga bëre fu la neex, nga dem fu la neex. Si kattan Yàlla, dimanche boo taxawee, samedi boo taxawee, ma duma la, boo bëree ma daan la.
Yow yaa ngi sama numéro, ah xam nga ma, woo ma, woo ma bu ñu génnee léegi léegi léegi. Bàyyi leen ba samedi, bu leen ba pare jour combat bi soog a ñëw. Bàyyi leen ba samedi. Yow xam nga foo may jaar, bu ma doon nelaw sax mënoo maa yee, bu ma doon nelaw sax mënoo maa yee.
Man wuyu ma, man nawloo naa la, mais soxlawu ma sa numéro, doyoo ma ko dara. Boo buggee, man raay laa dëkk. Ñëpp xam nañ super raay ak raay.
On se connaît bien. Bu fekkee dama laa jàngal, barki yonent Yàlla Muhammad, oto yi ne gaare fee. Bu fekkee góor ña te am nga fit, génnal fii ma duma la. Bàyyi la jour combat bi nga bëre ma daanu. Di woo aussi waa Paquetas. Waa Paquetas, maa leen di woo ngeen ñëw jàpp ci combat bi. Woo waa Supéraay, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Combat bi combat Mbour la te incha Allah dama koy gagné. Daa am fu ma ko teg lu leer te damay gagné.
Kan mooy gën a mobiliser?
Kii maa ko dàq mobilisation, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko dàq sañse.
Ku dàq mobiliser? Ku dàq mobiliser?
Yow dama bëgg a wax loolu sax. Da nga def sama kaw ne bu Yàlla, est-ce que duñ ko def? Bu fi jógee léegi, est-ce que di nga génn?
Taxawal, mobilisation la. Non, non, kaay xel, dama toog xel xel, kaay tey leen ma ko ay bii combat, kaay kaay, jërëjëf. Xel kaay, champion du def nii, kaay toogal sa place.